Mbokki jullit yi, gannaaw bañ sante Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci sayyiduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu boole nu jéggal. Mbokk yi, xam ngeen ne ajuma yee weesu ñu ngi woon ci waxtaan yu am solo, itteel jullit bi lool ci taxawaayam. Waxoon nañ ci wàllu comportement, muy wàllu rëy ak añaan. Ñëwoon nañ it waxtaan ci fàttalante ci wàllu dee, nit ku ni ko war a bàyyee xel ak yi nga xam ne mooy xew ci sarax yeeg yooyu, am na lu ñu ci indi woon. Ñu gën a dëgëraatal sunuy taxawaay, gën a defaraat toogaay yi. Bu ko defee tey tam ñu waxtaan rek ci ashabab, muy ndaw, taxawaayu ndaw, ashabab fil mujtama, taxawaayu ndaw ci société bi. Bu ko defee luñ ci mën a ñambaas ci lu itteel jullit bi rek ñu ñambaas ko ci. Mbokk yi, ñu bàyyi xel ne ndaw lu am solo la ci diine. Sunu Boroom tabaraka wa taala bi muy taggu ndaw yooyu ci asxaabul kahfi, Boroom subhaanahu wa taala tagg na leen ci pas-pas, ci dëgër, ci jàmbaar. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Te ndeysaan ndaw yooyu kat rawale seen pas-pas, jom, ngor, gëm Yàlla moo leen yóbbe woon ñu daw ba làqu ci am xuntu. Borom bi tabaraka wa taala nelawal leen fa 300 at yu tegal juróom-ñeenti at, mooy 309 ans. Waaw. Wa labisoo fi kahfihim salaasa miati sinina wasdaadu tis'a. Kon foofu ndaw am na fa taxawaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ëllëg yowmal xiyaam jaam bi du séq jéego mu fekk morom ma, lu dul dañ koo laaj ci ñeenti laaj yi. Ñeenti laaj yooyu nag sallallahu alayhi wa sallama boole na ca wa an shababihi fii ma ablaahu, ana ci loo rappelé sax ndaw, maanaam sa jeunesse ci loo ko passé. Kooku dañ koy laaj ëllëg, mbokk yi, nañ ko bàyyi xel. Daa gis ku naan laan négandikul ma dox sama ndaw, waaye na fekk nga dox ko ci Yàlla, dox ndaw ci Yàlla. Waaye dox ndaw ci àddina ak li àddina làmboog mooy topp bakkan, loolu rëccu rek lay jur. Waaw, rëccu rek lay jur. Mooy yooyu ngis mag ñu sàggan ñooñu ñu ci bëri nga di ko gis ci mag, daa fekk dafa foowe woon ndawam. Yooyu gis ci mag fekk dafa foowe ndawam. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam bi muy jàngale juróom-ñaar yi nga xam ne ëllëg bu jant bi tàngee yowmal xiyaam bay lakk bopp yi, yuur yi di bax, ku ne doo di ut foo kerloo. Mu ne bokk na ci ñi nga xam ne Yàlla dana leen keral ca keram ga bu ñëpp soxlaa ker, mooy shaabun nasa fi ibadatillahi taala, mooy ndaw lu sosu ci jaamu Yàlla. Waaw, ndaw lu yaru ci topp Yàlla, ndaw loo xam foo ko fekk mu ngay jaamu Yàlla, mu ngi bàyyi xel boroomam. Ku yaru ci loolu, màgg ci loolu, bokk na ci ndaw yooyu nga xam ne ëllëg suñu borom dana leen, bokk na ci ñi nga xam ne bokk ëllëg suñu borom dana leen keral ca keram googu bu ñëpp soxlaa ker. Moo tax ndaw na fexee tënku ci Yàlla. Dana noppale sax, dana noppale lool nit ki yar boppam ci Yàlla, ndaw yaru ci jaamu Yàlla ak jub. Su màggee ay cëram tàmm ko. Kul man baadara waxta sigari ila al huda ishtaraha waxta al kibar.
Seexul Xadim ne ku gaawantu waxtu ndawam jëme ko ci ak njub, nee na kooku su màggee dana noppalu, dana fekk ay cëram làgg ci. Bàyyi ba nekk mag bëgg ne da ngay dëgmal Yàlla, boo doxee sa ndaw ci caaxaan, lan moo la wóor ne mag dana la fi fekk? Bu la fi mag fekkee it, càggante ga nga tàmmoon cag ndaw, càggante googu say cër da ciy lagge. Am na ñu lagg ci jaamu Yàlla, waaye am na ñu lagg ci ay caaxaan, ndax dañ ko tàmmoon ba ñuy xale. Kon na nit ki fexe yaru ci jaamu Yàlla. Shaabun nasaa fi ibadatillahi taala. Loolu lu am solo la. Kon ndaw naka jekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy nekk daf doon responsabiliser ndaw ñi, ñi ko wër, fu muy yable, lu muy liggéeylu, lu muy def, lu muy yónneelu. Ndaw la cay gën a taamu, ndax ndaw moo gën a yor kàttan. Xel mi ndaw di yor it, mag amaana du ko yor. Moo gën a wérum xel, moo gën a wérum jëmm. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee radiyallahu anhu, moom it ci loolu rek la nekkoon. Cib dundam daf doon responsabiliser ndaw ñi. Yàgg nañ ko di misaal. Ku mel ni Maam Thierno borom Daaru Muxti, ba mu koy yónni Ndar, 30 ans la amoon. Boo xoolee ñu bari ñu mu seexal yebal leen ci ay dëkk, ba mu leen fay yebal, ñenn ñi làquñ sax 30 at. Ku mel ni Maam Cheikh Anta, bu ko yebal Daaru Salaam, 20 at wala 20 at yi bu tegee lam tegee bariwul. Def ci ñoom dëgër, gëm Yàlla bu wér, tawxiid, def ci ñoom diine, def ci ñoom ak njub ak jubal, def ci ñoom xam-xam bu wér, ñu xam di xamle, di tarbiyu, di tarbiya, di tasfiya, di tarxiya. Loolu mbokk yi dafa am solo. Waaye bokk na ci yi ñu dénk ndaw mooy ndaw na am kilifa, te kilifa dara jiitu ci wayjur, say waajur. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyaahu wa bil walidayni ihsaanan. Gis nga position waajur ginnaaw jaamu Yàlla, wéetal Yàlla gi nga war a wéetal Yàlla, jaamu ko, teg ko palaasam, nga topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, roy ni ngay jaamu Yàlla nga di ko royee ci Yonent bi. Loolu bu ñu nee topp Yonent bi rek, loolu lañ ci jublu. Troisième position ki ñu toppaloo nit mooy waajuram, mooy topp ay waajuram. Loolu lu am solo la. Wax nañu ne ku mësaana ñëw ci Serigne Touba di jébbalu, di wut Yàlla, lam lay njëkk a laaj bokk na ca mooy: ana say waajur, ndax ñu ngi dund? Ana say waajur, ndax ñu ngi dund? Loolu Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana nettali na ko ci Irwaawu Nadim. Soo nee ñu ngi dund, mu ne maa am nga seen ndigal? Soo amul, soo amee seen ndigal baax na, dañoo la yebal ne la ñëwal. Soo amul seen ndigal, mu ne demal nga sàkku seen ngërëm ba am seen ndigal. Ne amoon na sax ku ñëwoon jébbalu ci kër gi, ne ci kër gi sawar lool, ma nga bale, ma nga taxañ, lu dongo yi def mu ngi koy def. Ñu toog ab diir, sëñ bi xam mbiram, ndekete kooku kat ab jaam la, daa daw sangam, maanaam ba jaam di am, moom kat dañ koo moom, daa ñëw te sangam sax yëgu ko. Sëñ ba mu ko yëgee daa woo ci jëwriñu kër gi ne ko xoolal kii luñ fi jot a liggéey, fan bés yi mu fi def, ñi xayma ko ci xaalis, ma fay ko sangam, ndax li ma ko téye nii yépp àq la. Allahu akbar. Mbokk yi, xoolal gi ragal Yàlla. Moo tax yow mi jël doomu jàmbur di ko exploité te consulté woo ay waajuram ba xam ñoom may nañ ko ci ndigal wala déet, dellool sa xel ci Yàlla. Jël doomu jàmbur di ko liggéeyal, ñu bari dañuy def loolu. Da ngay gis sax taalibe bu réer am ku profité ci occasion bi dajeeg moom rek jël ko yóbbu ko këram di ko raxasloo ay duus. Am na ñoo xam dañuy def loolu fii ci dëkk bi, di ko raxasloo ay ndab.
Ko fóotloo def ci occasion ci Taalib bu réer. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla. Loo def loo nit na fekk mu soob ay waajuram. Même ki ñëw ci yow di sàkku xam-xam, loolu ci diine la de, laajal ay waajuram ndax am na ndigal. Sëñ baa ngi nii, da ngay ñëw di wut Yàlla, mu ne ana say waajur, loolu la njëkk a laaj, ana say waajur. Loolu mbokk yi nañu ko bàyyi xel. Moo tax dañu wax ne ñetti aayaat mu ngi nii yoo xam ne dafa lëkkaloo ak ñett, benn mënu ci dem bàyyi moroom, boo jël rek am na bu lëkkaloo. Bi ci jiitu mooy wa aqimu salaata wa atu zakata. Kuy julli te am loo mën a génnee asaka, génne woo ko asaka, Yàlla du nangu sax julli. Julli day ànd ak joxe. Daa gis ku mën a julli lool, nangoo jaamu Yàlla lool, waaye la ca kontam kenn du laal. Bis bu ne mu yëndu compte bi moom, waaye nag jël ci partagé ci jaamu Yàlla yi moom, loolu bokkul ci jaamu Yàlla. Am na ñoo xam ne joxe bokkul ci seen jaamu Yàlla. Ñoom moom mën nañoo julli lool, mën nañoo yor kurus lool, waaye joxe bokkul ci liñ man. Loolu nag boo moytuwul sa jëf yooyu, Yàlla da koy rejeté. Li la Yàlla sédd, li la Yàlla sédd, même bu matul asaka sax, yow miy fortaatu del jege ñi néew doole, di leen partager, di leen dimbali. Mbokk yi, lis saaili wal mahrum, Alquran bu ko waxee ñii laa di ngeen xuus ci dëkk bi, waaye al mahrum am na ñu ko déggee ci ne ndekete Yàlla mu ngi ñuy junj ñi néew doole te mënuñu laaj, rusa laaj ak bëri ci société bi. Daa gis nit di ko ñeete ñawul boppam, daa gis nit mu solo ba di sugur, amut lu mu reeree. Ñi demee sax ñooñu nag, Yàlla mu ne la gan nga fëgg leen yi, gistu leen ba xam leen, di leen betteeki teraanga, yiw bu bari la. Kon wa aqimu salaata waaye wa atu zakata, na ngeen taxawal julli waaye na ngeen joxe, na ngeen di joxe. Ñaareel bi mooy atiu llaha wa atiu rasula, ñooy ànd de. Na ngeen topp Yàlla waaye na ngeen topp yenent bi. Kon topp Yàlla day ànd ak topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li ma junj léegi ci tàmbali waxtaan bi, sa jaamu Yàlla da nga koy royee bu ñee topp sunna, mooy ni ngay appliquer say jaamu Yàlla, mooy da nga koy royee ci yenent bi. Doo fi bàyyi li yenent bi indi bëgg a indi sa pratique bopp, déedéet. Topp Yàlla mooy topp yonent bi, da ngay topp Yàlla, topp yonent bi. Mooy ñaareel bi. Kuy topp Yàlla te doo topp yonent bi, ah, sa topp Yàlla, Yàlla du ko nangu. Ñetteel bi mooy aay bi day lëkkaloo beneen, mooy anuskur lii wali walidayka, na nga ma sant man Yàlla, waaye na nga sant say waajur. Kon sant Yàlla baax na, waaye nag sant say waajur, ndax ñoom la Yàlla jaarale sa dikk ci àddina. Te wax naa la ko léegi, mooy ginnaaw jaamu Yàlla, topp Yàlla, topp yenent bi, topp waajur mooy troisième position. Waajur nag duñ ko jaamu, waaye dañ koy topp. Kon topp Yàlla, sant Yàlla da ànd, war a ànd ak sant yeneen, sant say waajur. Ngeen baal ñu, sant Yàlla waaye sant say waajur. Mbokk yi, bu ko defee loolu ñu bàyyi ko xel.